Ki ngay dégg noonu ñu ngi koy woowee Moussa Traoré, mooy suñu gan tey ci suba si, moo ñu seet si. Ñu am mbégte bu yaatu nag dalal ko. Moussa nag, fi ñu la dalal tey sa kër la, voilà, muy rajo Futurs Médias. Ci fàttali rek, bi ñuy sanc kër gi, defe naa bokk nga ci artistes yi nga xam ne ñoo fi njëkk a ñëw. Bi ñu waxtaanee, ma yëg ni da ngay waajal sa 37 ans de carrière. Ma ne yoon la te jaadu na, non seulement ñu accompagner la, mais ñu dalal la pour waxtaanee démb, mais waxtaanee tey, ndax booboog léegi bàyyi woo diggante bi nag, li fi xew bëri na. En étant percussionniste, nekk artiste, nekk arrangeur, nekk directeur artistique, bëri na loo xam ne ci diggante bi yaa ngi koy def. Ñu naw la ci lool, respecté la ci. Moi personnellement, j'ai un énorme respect ci li ngay def. Moo tax ma dalal la tey. Moussa, maa ngi lay nuyu, di la dalal sa kër.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa RFM.
Jaajëf.
Di nuyu waa groupe Futurs Médias.
Jërëjëf.
Di nuyu waa GFM.
Jërëjëf.
Parce que macha Allah, kontaan naa. Di la nuyu Kals.
Jaajëf.
Yow macha Allah, da nga baax et puis da nga xam lu bari.
Jërëjëf.
Di la gërëm ci invitation bi.
Jërëjëf. Merci.
Di nuyu àdduna. Di wax ni daal, li ma koy tàmm di waxee rek, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Alors mi ngi noonu, waxtaan bi nag dinañ ko seq ak Ibou Ndaanaan aussi, mi ngi ak ñun ci studio bi. On parlera de beaucoup de choses, dinañu retracer waat. Tey nag li ma bëgg, surtout sénégalais yi nga xam ne ñi ngi may seetaan di ñu bàyyi xel, bëgg naa ngeen waajal guddi gi Moussa Traoré di waajal. Le 11 la, di vendredi bi ñu jëm. Ma ciy woon nag képp koo xam ne jàpp nga ni musique sénégalaise da nga cee war a def dara, ndax ki ñuy sargal dafa jara sargal, muy Moussa. Dinaa ci ñëw ci kanam. Ibou, maa ngi lay nuyu.
Sëñ Kals, maa ngi lay ziar.
Mais maa ngi lay bëggee.
Waaw, mais maa ngi lay kontaane bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Di li xale di wax, di la rebége.
Di la rebége, mais dalal nga ndaanaan de.
Waaw, tey damay faral di wax naan doomu Medina moo ñëw biir Medina.
Mais dëgg la.
Waaw, doomu Medina moo ñëw biir Medina.
Këram la ñëw de.
Waaw, ndax Medina laa juddoo.
Mais dëgg la.
Fii laa fekk baax.
Ndeysaan.
Fii laa amee lépp.
Fii la baax fekk.
Te fii laa footballé.
Fii nga footballé.
Est-ce que tu sais, man dama doon football.
Ndeysaan.
Ayow tam, kii moo doon takk numéro 10 bu Jaraaf.
Yow foo yëgee lii?
Saa yi dafa grave ah.
Mais yow foo yëgee lii? Mais wuyu ma, pour tàmbali, xam nga man su may commencé dara, dafay am ñoo xam ne ñoo may ubbil.
Waaw.
Cheikh Tidiane, liiral ma lii ci suuf. Kan moo ak validé nii ne ma incha Allah d'accord? Ki jili, sama waa ji.
Waaw, ndeysaan.
Jili CSB.
Waaw, Jili CSB.
Premier parrain la.
Maa ngi dama yàgg dégg nag.
Waaw.
Turam mu yàgg jàppale ay nit. ay ndaanaan.
Dégg nga ko Mais Moussa.
Waaw.
Yàgg ngaa dégg ku baax.
Non, billaahi, non, xam nga ñun.
Dama ne.
Ci milieu bi lañ nekk.
Dégg nga ku baax.
Ci milieu bi lañ nekk.
Te le 11.
Waaw.
Kenn du ko ci jiitu.
Ah mais macha Allah, kontaan naa.
Moom bërki démb la ñu tànn ci sénégalais yi ñu gën a ràññee ci àddina bi.
Waaw. Macha Allah. Ndeysaan.
Jële ko Sénégal, yóbbu ko bitim réew.
Waaw, loolu la.
Mu représenté Sénégal.
Fierté sénégalais.
Voilà, représente marque bu mag bi nga xam ne yàgg na te moom partenaire groupe Futurs Médias la.
Mais maa la wax loolu.
Sama frère la, te nee na ma Kals, loo nekk maa ngi ci.
Oh.
Donc le 11 bi boole naa ko.
Ah.
Man dama am say, xaw ma nag say parrain, mais man dama am ay parrain man.
Mais yow.
Te xam nga ni bés bi moom moo ko yow rek.
Non, mais ma sénégalais ko moom.
Voilà.
Parce que macha Allah, sénégalais ñoo ma bëgg nag quoi.
Jeex na, jeex na, mi ngi noonu.
Billaahi, yeah.
Alors Moussa, dañuy tàmbali waxtaan bi.
Incha Allah.
37 ans de carrière. Yomb na, yombul?
Waaw.
Damay faral di dégg ñu naan constance moo koy maye. Ba pare il faut nga am plan de carrière pour mën a def sax 10 ans de carrière. Ci 30 ans de 37 ans de carrière yi nga xam ne moom ngay waajal, jotoon nga def sax 35 ans yi defe naa.
Medina,
Là ñi ngi waajal les 37 ans. Sooy toog di fàttaliku ay souvenirs lu mel ni li ñu déglu léegi muy simb ak fi nga jaar ci musique sénégalaise, nga dellu tuuti ginnaaw, yan souvenir mooy gën a ñëw ci yow?
Waaw, d'abord maa ngi lay gërëm ci question bi. Man nag maa ngi commencé musique fin 88, début 89. Laa commencé musique. Dama doon jàng école, maa ngi jàngee école Clémenceau, léegi mi ngi tudd Ibrahima Diop. Fa laa jàngee sama étude. Bi ma jógee foofu, bëggoon musique nag, mais lenn kenn moo taxoon ma bëgg musique, muy Mbaye Dieye Faye. Moom laa fan ba dugg ci musique. Muy tëgg sabar. Xam nga du ma géwél, mais moom laa gis muy tëgg sabar, ma fan ko quoi, dugg ci musique. Loolu moom dugg ci musique. Te man damay faral di wax naan géwél amul, géer amul. Doomu aadama rek moo am. Ndax Yàlla boo demee ci armée amul fi may place géwél yi, fi may place géer ñi.
Déedéet.
Mais man maa fan Mbaye Dieye Faye ba dugg ci musique.
Ndeysaan.
Bi ma 89 nag, ma dugg ci musique, dem conservatoire pour jàng musique, jàng solfège. Parce que boo bëggee dara da ngay dem jàng ko. Sama maam nag dóor ma, man sama maam moo ma yar. Ndeysaan, maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana ak sumay waajur. Gaañu nañ, Yàlla na Yàlla xare àjjana. Ji ñaan ñi nga xam ne ñoo fi des, muy xaar Maane ak sumay famille, fooy ñi nga xam ñoo bokk bàyyi, ñoo bokk ndey ak bàyyi. Macha Allah, di ñaan ñëpp, di ñaan suma soxna ak sumay doom. 89 boobu nag laa dugg ci musique. Ma dem jàng école conservatoire pour jàng solfège, jàng musique.
Ma dem conservatoire, après jaar Orchestre national, am benn orchestre bu tuddoon Xibaar. Foofu laa njëkk a jaar, Xibaar.
Xibaar.
Waaw, Xibaar. Dañ doon répété de 7 heures, 8 heures ba 9 heures, Isaac Fosser.
Isaac Foster.
Waaw, comprends nga? Ah, foofu laa doon répété. Xibaar laa commencé.
Xibaar, n'est-ce pas, yaa fa nekkoon ak Alou Fall.
Waaw, Elu.
Elou Fall.
Elu Fall, waaw.
Ak Khalifa Gueye.
Ñoom seen famille boobu, waaw. Ak Khalifa. Saa bi dafa Non, kii dafa ma gëstu, mais c'est musuma gis lu mel nii, musuma gis lu mel nii.
Mais booy bi da la gëstu. Mais lu garaaw la booy bi.
Mais billaahi.
Kii mooy Ibou Ndaanaan.
Maa ngi leen di nuyu quoi, ndeysaan. Foofu laa commencé. Bi ma jógee foofu nag, après Orchestre national gis ma, may dem ci ñoom. Man maa ngi boobu Pape Seck Dagana ñoo fa nekkoon, Ndiouga Dieng suñu papa yooyu, ak Mor Dior Seck. Man ma nekk xale bu ndaw, am 12 ans nag, di nekk seen biir. Dama teel a sob quoi. Mais foofu daal laa jaar Orchestre national. Après mu jaar jógee Orchestre national nag, dem Kiné Lam, mais en tant que danseur.
En tant que fecckat.
Fecckat.
Mais Moussa, xam man lu ma jaaxal.
Waaw.
Moussa taasu nga.
Waaw.
Moussa tëgg nga. Moussa fecc nga.
Waaw.
Mais kon ban moo ci jiitu ci yooyu yëpp?
Fecc moo jiitu.
Lan moo la ci dugaloon?
Non, en fait, parce que dama ñëwoon ci orchestre.
Waaw.
Man déjà Famba Yee Faye moo tax ma dugg ci musique. Famba Dieye Faye, parce que boo ma déggee may wax, bu ñu la laxee da nga naan Mbaye Dieye Faye mooy wax. Xam nga nit bu rëy wax ni kii moo tax kii laa fan. Parce que nit ku ne Yàlla ak li la Yàlla may. Tey dem naa ba am suma tur boo xam ne fu ma romb ñu ne Moussa Traoré.
Dëgg la.
Mais bul fàtte démb. Man Mbaye Dieye Faye moom laa fan, parce que dama gis ci moom benn fulla, benn gis ni muy doxalee. Ma fan ko, dugg ci musique. Voilà, loolu moom indi ci affaire yi. Fecc nag noonu laa commencé ci Kiné Lam, ma nekk xale, mais ma dem na bay tëgg sabar. Mais suñu mosaan tukki nii, gars yi di dem, dama ne xale quoi, gars yi buy dem Kiné Lam, gars yi ne ma doo dem, mais may jooy topp oto bi. Kals, yaa may dégg?
Baax a baax.
May jooy topp oto bi, mais di gërëm ndeysaan Père Cheikh Tidiane Tall.
Ndeysaan, oh.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Gis nga Sénégal dañoo am ay légendaires yoo xam ne kenn war leen fàtte.
Ndeysaan.
Parce que ñoo dañoo def ci musique sénégalaise lu rëy, honnêtement.
Dañu am ay légende ñun.
Non, ay légendes yu graaw.
Man loolu laay wax tout le temps.
Non, te Sénégal, c'est dommage, c'est dommage, c'est dommage. Boo génnee àdduna rek, dañuy wax quelque temps après fàtte la.
Dëgg la.
Cheikh Tidiane Tall, maire yi génne kaset yëpp, moom moo tax maire yi xam moderne.
Ndeysaan.
Tey ana Abi Faye? Il faut ñuy fàttali ko. Comprendre nga? Loolu daal moo ma dugal ci musique. Ma ba tey jii ma jaar nag 89 ba léegi nag, ah, Yàlla may suturaal nag.
Li ma seetlu ci sa carrière mooy da nga nekk nit ku bëgg di teg ay maanaam di jóge ci benn.
Waaw.
Teg ñaar, teg ñett. Ma koy tuddee des fois, ma ni man li ma jaaxal ci Moussa, parce que waxtaan la bu ma waxtaan ak ay nit.
Waaw.
Mooy à chaque fois dafay évoluer. Quand il a voulu intégrer dans la musique, wax nga ko, fecc, taasu, tëgg, danse. Tey nga bokk ci ñi nga xam ne bu ñuy réaliser dara dañ lay woo, soxla ci sa xalaat. Cette passion là de vouloir évoluer dans la musique, lan moo la ko jox? Ndax da nga ci am loo lu weesu sa njort wala bëgg-bëgg bi rek la?
En fait, benn.
Waaw.
Bëgg-bëgg bi. Ñaar, ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm. Ak aussi di jàng. Xam nga musique boo koy def, boo ko bëggee, il faut nga koy jàng, il faut ngay jàng quoi, di jàng musique. Bon, mais nag am na ci loo wax loo xam ni comme ni ma jógee sabar di jouer batterie, tu sais, Kals, musuma jàng batterie.
Ah bon?
Non.
Et pourtant tu es un excellent batteur.
Gars yi loolu la ñuy wax.
Kon fu mu jógee loolu?
Mbir Yàlla moo tax ku ne Yàlla du maye, da ngay wax rek.
Des fois sax Dama naan percussion ak batterie peut-être dañoo jege moo tax.
Bokkuñu sax.
Ah bon?
Non, nii la def, mais Yàlla da lay may, Yàlla mooy maye. Dafa am loo xam ne don la. Yàlla mooy def nit don ci nit. Musuma jàng batterie. Xam nga bari am na ñu koy daal papa, maman, affaire yooyu. Xaw ma quoi, musuma ko jàng. Déjà man su ma laalee batterie, jouer ba jouer, spectacle ba spectacle laay laal batterie. Ñu bëri dafa leen jaaxal. Mais don la quoi, don Yàlla mooy maye.
Décidé woo benn jour commencé ko jàng wala di ko apprendre?
Non, Non.
Wala sax en répétition?
Non, dama jékki-jékki rek jouer. Mi ngi ma dikkee école nationale la nag, fekk ñu répété école nationale. Ma jékki rek waaye ma ne waaye man xaaral ma essayé quoi, dem toog ci batterie bi commencé. Noonu la ñëwee, ah. Noonu noonu.
Tu as commencé à jouer avec qui en premier? Kan nga tàmbalee woon?
Batterie.
Waaw.
Mos naa ko ak Lemzo Jamono.
Autant.
Benn jour, waaw, fekk benn jour ñuy jouer.
Waaw.
Manta xaw a feebar, suñu batteur bi.
Waaw.
Mais ma jégg na Lamine, waaye yow kaay ma jéngu lii.
Ndeysaan.
Man nag dama am fit, dama yàgg am fit nag.
Waaw.
Waaw, man moom xam nga maintenant boo jógee, boo juddoo maintenant moom, rue 25.
Waaw.
Waaw, foofu da ngay am fit moom.
Et autant de Lemzo Jamono bi nga koy def naa Lemzo yaa ngi fa woon ak Salam Diallo.
Yee, Salaam.
Man, tu sais.
Waaw.
Salam Diallo bokk na ci ñi njëkk a tax ma ñëw Lemzo Jamono. Parce que man bi may tëgg Kiné Lam, dafa am benn concert bu amoon bu ñu defoon sargal Nelson Mandela. Bu amoon stade Léopold Sédar Senghor. Foofu la ma Lamine Faye gisee. Boobu maa doon tëgg Kiné Lam. Boobu Kiné Lam mi ngi doo génne Balla Aïssa Boury. Célibataire, morceau boobu maa ko tëgg. Benn morceau laa ci tëgg. Léegi bi may tëgg.
En tant que batteur?
Non, sabar.
En tant que sabar.
Sabar. Foofu la ma Lamine Faye gisee ci concert boobu, ne Salam Diallo booy bi laa soxla. Salam ñëw suñu kër, boobu maa ngi nekk xale. Mu wax sama maam ne ko Lamine Faye moo soxla Moussa.
Kon sa xamante ak Salam dafa yàgg.
Trop trop sax, trop.
Foofu la Salam bokk na ci ñi la njëkk a gëm.
Waaw, moo bokk ci ma Ñi ma njëkk a gëm, parce que Lamine Faye moo ko yónni suñu kër.
ñi la njëkk a gëm. D'accord.
Mu ñëw, xam nga moom dafa yàgg nag di topp ay nit, ah Salam. Moom dafa yàgg.
Noonu la mel.
Waaw, moom noonu la mel quoi. Même ba ci waykat yi ah.
Bu baax la, waaw.
Man fekkee naa man su ma ñu bari waykat yu bari fii. Salam moo leen njëkk a jox micro.
Dëgg la.
Sama kanam.
Dëgg la.
Man xam nga du ma ne kenn kaay, man kaay nettali. Maa fekkee.
Dëgg la.
Parce que du ma wax loo xam ne gëw ma, wóoru ma.
Dëgg la, effectivement.
Salam ñëw suñu kër wax ak suma maam. Après ma ñu wax sama maam ne xaaral, comme dafa am maam suma benn nijaay bu tudd Khalifa Diop. Mi ngi dëkk Medina. Moo nekkoon rakku mooy directeur conservatoire. Abdourahmane Diop. Comprends nga? Directeur orchestre Abdourahmane Diop, benn rakkam. Tonton Khalifa Diop. Kooku moo tax ma def musique.
N'est-ce pas, moo la yóbbu orchestre, moo la yóbbu, moo la conservatoire.
Conservatoire, moo yóbbu conservatoire. Parce que moo ñëw wax sama maam. Xam nga suñu wax bëgguñu moon def musique. Bëgguñu ay sabar yi, dañ maa dóor a dóor ba mu bëgg a dee. Mais xam nañ ne xale lu mu bëgg rek, da nga ko ciy bàyyi. Léegi nag mu yóbbu ma, mu ne sama maam, mu ñëw wax sama ne ko comme xale bi lii la bëgg, bàyyi ko. Parce que mënoon naa football nag, mënoon naa football trop. Mais xam nga dafa am loo xam ni mënul ànd.
Dëgg la.
Parce que ni ku nekk tam sa destin quoi. Léegi bi ma yóbboo, mu ñëw wax sama maam, sama maam ne ko ah, yow yaa ko assuré. Mu ne ko waaw. Man dama daan dem, su ma ñëwee nii dem jouer Kiné Lam fii temps yi Kilimanjaro, dama doon jouer di nelaw. Bi may dugg boîte, aw ma âge dugg boîte.
Mais Moussa, sooy wax ci Salam ah, wala ngay wax sa histoire, bokk na ci ñi nga xam ne damay gis ni émotion ngay waxee.
Waaw, parce que dafa am fu ma jaar. Dafa am fu ma jaar fu metti. Dafa am fu ma jaar quoi, parce que man bokk naa ci xale yi nga xam ne maa njëkk a tëgg musique. Boobu xale ñemul tëgg musique.
Dëgg la.
Parce que boobu metti na te mosuma toog cigarette. Mosuma def yenn yëpp. Parce que man dama daan jouer, sama maam bu ma ñëwee day fóon sama yére di xool ndax day xeeñ cigarette.
Ndeysaan.
Parce que dama ragaloon quoi.
Ndeysaan.
Parce que dañoo wax naa musique bi xam nga dafa def nii, da ngay lii, dafa lii, xam nga. Mais man ma gëm rek te man fi ma juddoo, suma jarbaat bi xam na Medina fi ma juddoo. Loolu dafa doy waar.
Dëgg la, ragal du fa juddoo.
Waaw.
D'accord, léegi.
Voilà.
Dama bëgg nga takk sa casque bu baax.
Ayca.
Nga déglu lii Salam wax.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Kals, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Ki nga ma wax nag tey pour ma def ci moom témoignage dafa di sama rak, di le maestro Moussa Traoré. Moussa danoo xaw a bokk ay mbir ndax sunu maam moo nu yar. Mu nekk xale boo xam ni depuis mu nekk ci art, art rek la xam, artiste la, mais aussi c'est un musicien, nekk percussionniste, nekk un batteur. Muy xale bu baax, xale boo xam ni bi nu formé Lemzo Jamono, Lamine Faye di wut un percussionniste, lan ko gis stade Demba Diop, mu àndoon ak le groupe Kàggu bu Kiné Lam di tëgg lu neex. Xale bu ndaw ñu tegloo ko ay fët ay tabouret ndax jotul woon sabar yi. Lamine Faye ni booy bi dafa garaaw. Ci laa demee seeti ko man. Ba ma demee seeti ko, wër ko ba gis ko, indi ko. Mu nekk nag un arrangeur hors pair. Bërki démb bi ma demee ci répétition sama doom Sidi Diop, ma fekk ko fa. Bi ma tàllalee micro yi, dama leen ni sama xel dal na, parce que booy dañu war képp koo xam ne am nga orchestre, mu am un musicien, un leader boo xam ni day ñëw di la dimbali ci sa arrangement musical. C'est important. Ñun musique la ñuy jouer et parmi ces gens, Moussa en fait partie. Muy xale bu baax, ku yiw, koo xam ne dafa am personnalité. Góor du ko yàpp, jigéen du ko yàpp. Man nag sama xarit la, sama rakk la, sama xarit la. Ànd nañ tëgg sabar, ànd nañ dem tournée, ànd nañ dem fu nekk, fu nekk ànd nañ fa. Waaw, muy koo xam ne bu nekkee sa ginnaaw sa xel day dal. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, une très bonne continuation. Te bésam bii muy pare, maa ngi ci biir, dugal naa ci sama loxo.
Moussa, du courage, ton grand frère Salam Diallo.
Mais Moussa, yóbbu naa la fa garaaw.
Non, c'est que xam nga lii damay fàttali ndeysaan.
Waaw. Ndeysaan.
Xam nga lii jàppazon la woon.
Jàppazon la woon, waaw.
Cosaan.
Waaw.
Bii def jàppazon bi maa doon mbalax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Alié Diagne moo doon cóol, moo doon tuli noonu.
Oh, ndeysaan.
Yaa ngi Non, yaa ngi def lu garaaw.
Lu garaaw. Lu garaaw, ndeysaan.
Yaa ngi fàttaliku quoi.
Alors kii wax nii mooy Salam Diallo.
Waaw.
Nee na non seulement daf la gëm. Nee na bëkki dem rek mi ngi la fekk studio Sidi Diop.
Ñu répété.
Ak Subatel nga fay nga assisté leen. Bés bi nga jëm aussi moom mu jël ko def ko bésam. Salam Diallo yëkkati kàddu yi jëmale ko ci yow, ça fait plaisir.
Waaw, moom dafa baax.
Ndeysaan.
Parce que moom xamante nañ quoi. Parce que Salam léegi moom léegi 25 ans ëpp na ko sax depuis Lemzo Jamono ba léegi, début Lemzo Jamono 92 ba léegi. Ñi ngi nekk. Comprendre nga de te ay custom yu bëri maa ko tëgg buy jouer soirée ndax may woo ma koy jàppale parce que loolu mooy àdduna, dañu war di jàppale suñu biir. Mais moom borom baax la quoi. Salam moom bu waxee tuuti sax jooy.
Ndeysaan.
Ndax xol bee rafet.
Xol bee ko jege.
Waaw, xol bee rafet.
Xol bee rafet.
Macha Allah quoi.
Voilà.
Mais kontaan naa quoi.
Macha Allah Ibou, Moussa Traoré ndaanaan la. Defe naa loolu moom wax ko wax ju yàqu la.
Dëgg la.
Bu ñu xoolee parcours bi, da ngay am envie jox ko loxo ne ko félicitation. Voilà, ci liggéey bi muy def. Lan nga ko bëgg a laaj?
Waaw, mu nekk lu am solo dalal fi ki nga xam ne tey moom moo di Moussa Traoré. Mais Moussa, sànq sa biir wax dama la dégg nga ne Mbaye Dieye Faye moom moo la dugal ci li nga xam ne moom moo di musique.
Moom laa fan.
Moom nga fan ba dugg ci musique.
Waaw.
En 1989 tey bu ñu arrêté tuuti, 1989 ci nga njëkk a joué sabar. Est-ce que mën nga ñëw expliquer tuuti anecdote bi nga war a dem joué ji sabar, sa diggante Mbaye Dieye Faye, ni mu la tegee loxo ba ci instrument yi mu la jox côté tripier yeeg yu mel noonu? Expliquer ñu tuuti jaar-jaar bi nga am ak Mbaye Dieye Faye ci côté 1989 bi ak hommage bi nga xam ne moom lañ doon rendre ki nga xam ne moo di Nelson Mandela ci stade Amitié.
Ok, Mbaye Dieye bi mu maa ngi fàttaliku concert boobu Nelson Mandela bi ñu ko doon sargal. Pied saba yi mu doon tëggee.
Pied yi.
Mbaye Dieye Faye moom ko abaloon. Ñu pare. Mu ne ma jël ma may la. Mu ne ma jël ma may la. Parce que mooy li ma la wax rek, tey boo dégloo may taasu, suñu soo ma laaxee da nga naan Mbaye Dieye Faye mooy taasu. Loolu nag cofeel la ak bëgg nit fan. Xam nga loolu day am. Nit da nga am idole. Man bokkuma ci nit ñi nga xam ni dañuy kii naan woy non am idole ba ci dem naan non man non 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 non. Man Mbaye Dieye Faye moom mooy suma idole parce que moom laa fan ba dugg ci musique. Et puis dama gis caractère am, gis ni muy doxalee, ma fan ko dugg ci musique. Dem naa ba tey ba am suma tur bopp, am li nga xam ne tey maa ngi koy def. Ma bàyyi ma sabar de. Maa ngi tëgg sabar di jouer batterie. Kon loolu benn avancement la. Mais batterie xam nga ma tax ma jouer ko sax dëgg, Youssou Ndour.
Ah, Youssou Ndour moo la joué la batterie.
Moo tax ma jouer batterie. Bi ma commencé jouer batterie, dafa ma séen. Ma dama doon làqatu quoi. Ay temps cosaan bi ma saan jouer nii, day jékki woo Omar Gueye ne ko ala Moussa Tall la mi ngi fi. Dafa am benn morceau xam ni man la doon woo. Su ma ñëwee rek xam parce que xam nga daa ma tardé soirée am. Mu ne xoolal la Moussa, su ma ñëwee mu woo ma ne ma kaay kaay jouer. Ma commencé jouer, foofu laa commencé nag di dem. Mu jékki dama bul dof. Xam moom visionnaire day gis ah.
Dëgg la.
Youssou ma koy nuyu bu baax quoi, suñu grand boobu. Day gis quoi. Mu ne ma mën nga sawar ba pare. Te musique amul frontière. Musique da ngay gën di jàng. Ne ma xoolal, gis naa na nga jouer batterie, demal tëju nga jouer batterie boo fontoo nii la ma ko waxee.
Motivé la quoi.
Waaw, dafa ma motivé. Moo tax bu ma gisee léegi na ma ay su ma yaa ngi xaañ.
Yaa ngi xaaj. Mais Moussa.
Waaw.
Carrière bi nga nekk di def nii, macha Allah, laf cat.
Waaw.
Nga am un parcours, mais vraiment man xawma ñeneen ñi, mais zéro faute.
Ndeysaan, jërëjëf.
Macha Allah, parce que Moussa mosuñu la dégg ci li gars yi jël léegi muy buzz. Dégguñu la ci scandale. Dégguñu la ci ay détails. Man fu ma la seen ci liggéey laa lay gis, Yàlla rek moo tax may wax.
Dëgg la.
Lan moo la ko may?
Waaw, am yaru waajur bu baax. Man samay waajur dañ ma yar parce que mooy li ma la wax léegi, fi ma dëkk Medina, ragal du fa dëkk, te suñu koñ mi ngi tuddoon Babylone. Comprendre nga? Kon ça veut tout dire. Te mosuma toog cigarette, mosuma def yenn affaire parce que man, tu sais, Kals.
Waaw.
Damaa bay 10 ans.
10 ans.
Damaa bay 10 ans.
Bay ci tool.
Majal 10 ans.
Est-ce que.
Comprendre nga?
Loolu de xaw ma ko woon.
Waaw, moo tax man yu bëri sonalu ma. Man Ba pare man xam nga waa man Jurbel laa dëkk.
ju toj.
Njaareem sama famille.
Ndeysaan.
Yaay Njaareem lañ dëkk. Sama famille papa ñoo dëkk Kaay.
Waaw.
Nekk ay roi nag.
Traoré.
Ndeysaan.
Boo laajtee Traoré, dañ lay wax fi ma bokk.
Ndeysaan.
Tey boo woon Djibi Dramé, bu la waxee may kan, da nga naan déedéet.
Dëgg la.
Di ko nuyu quoi. C'est que loolu la quoi, parce que man dama yàgg bëgg ne Yàlla ma Yàlla dimbali, ma bañ a def faute ci musique bi. Dama ko yàgg ñaan nag. Xam nga Yàlla moom lu mat rek moom la.
Waaw.
Waaw, moo tax may sant Yàlla.
Da ngay sabab lu mu mottali.
Voilà, damay sant Yàlla bu baax. Bi ma kii ba léegi, te ba léegi nag, ah, loolu laay ñaan de, bëggu ko ba def faute quoi, wala di wax li ñu may xeebee. Macha Allah.
Voilà. Alors ki ñu dalal, fàttaliwaat Sénégal, moom la ñuy wooyee Moussa Traoré. Moom nag xale yi bu ñu ko rombee lii lañ koy gën a fàttali. Xam naa ni am na sax yeneen souvenir yoo xam ne ñu ngi ko koy fàttali, waaye xam naa ni bii moom liñ ko koy fàttali bëri na.
Ñoom la fii.
Mais noo xamee loolu?
Waaye tam xam naa la. Ndeysaan. Un nga ni ñoom rek. Ñoom rek fii, ñoom rek fële, ñoom rek ci kaw. Kals nga ni ñoom rek fii, ñoom rek fële, ñoom rek ci kaw. Yves ñaa ñëwal.
Loo bari la bari lay.
Ay Yves.
Romb loo moomul.
Waaw, dëgg la.
Moussa Traoré.
Ma ne taxawal foofu.
Jël nga li moom.
Taxawal.
Waaw, ma taxaw, waaw.
Xamul ndax loolu.
Waaw.
Xamal loolu wax la.
Waaw.
Loo bari la bari le.
Romb loo moomul.
Moussa Traoré, jël nga li nga moom. Ba pare ma ne foo dul bu ko fa, boo ko fa lu la fa yaa ko kal la maanaam.
Delluwaatal ci loolu.
Ma ne foo dul bu ko fa, boo ko fa lu la fa yaa ko. Maanaam boo demee fenn te kenn invité wu la, boo fa tojee dara yaa ko tooñ.
Bilaay yaa ko tooñ.
Tegal.
Mais mbaa xam nga ni li nga wax nii dafa méngoo jamono.
Mais dëgg la.
Moussa, yow foo ne woon?
Non, c'est vrai.
Xanaa ma bëgg a doon. Xanaa ma gis. Xanaa ma dem. Man du ma dem, man damay xaar.
Cheikh Tidiane ay.
Du ma dem, man damay xaar.
Cheikh Tidiane nga ne Sama jarbaat.
Man damay xaar. Man du ma dem, man damay xaar.
Waaw.
Ñoom rek fii, ñoom rek fële, ñoom rek ci kaw.
Taw rasagin.
Ñoom rek fii, ñoom rek fële, ñoom rek ci kaw.
Raakige raakige ki taw rasagin.
Man du ma dem, man damay xaar.
Ay Lat Mbay, ay Lat Mbay.
Loo bari la bari lay.
Laay lay la laa. Ndeysaan.
Yëpp a ngi daw.
Non bilaay.
Traoré.
Ndeysaan.
Jël nga li nga moom. Xale bu jigéen bu ko mën ni nga koy defee. Man du ma dem, man damay xaar. Man du ma dem, man damay xaar.
Jili.
Man du ma dem, man damay xaar.
Yaa moom loolu.
Ñoom rek fii, ñoom rek fële, ñoom rek ci kaw.
Kals Jili.
Waaw.
Moom loolu de.
Mais moom lii.
Maa la ko wax.
Mais Jili pare na bu yàgg.
Moo ko moom.
Te Jili xam nga ni xam naa ne ñoom rek bii dina am lu mu ko fàttali.
Ah waaw.
CSB.
Waaw, maa la ko loolu.
Jox leen ma ko, anamu fan la ne, gisuma ngeen fi ngeen ma ko jox.
Waaw. 6 comme 9 nga ni ay.
Madame mooy borom Paris.
Waaw.
Xale bu jigéen bu ko mën ni nga koy defee. Ousmane Diagne, chéri Anta, doomu ndey Babacar, borom Espagne. Ma ne xale bu ndaw.
Waaw.
Bu ndaw, xale bu mag, bu mag a mag. Ma ne xale bu góor bu mag, fu ma romb mag naan ma naan yow gone gi yaa way gin ngay, yow xale bi yaa way gin ngay, xale yi ndaw yi naan ma yow yaa way gin ngay.
Waaw.
Ay ma sama mag, xale bu jigéen.
Mais Jibi Coy.
Koy defee.
Jibi Coy yëngatu na.
Mais ndeysaan, sama xarit la Jibi.
Mais Jibi Coy.
Jibi bokk ci.
Jibi Coy nee na ma xoolal, xam nga lu ma wax li, xam nga Jibi Coy nag dafa miin histoire musique sénégalaise.
Waaw yee.
Nee na ma mais yow mbaa xam nga ni Moussa Traoré, ah, li mu def ci Viviane yéeg-yéeg beneen affaire la.
Ah ndeysaan.
Ah.
Ndeysaan, waaw.
Mu ne ma Viviane yéeg-yéeg leneen la ci def. Mais tey Moussa, su àddina di dox, nga gis li musique sénégalaise di def ak fi ñu toll.
Waaw, xam nga rek. Waaw.
Tu penses automatiquement à quoi? Lan la sa xel di la jox? Est-ce que tu es satisfait ci ni musique bi di demee?
Bon, en fait musique bi bu njëkk ak bu tey dafa xaw a wuute.
Am na différence.
Tuuti.
Ok.
Parce que musique tey, musiciens yi tey nii nangu ñu jàng.
Dëgg la de.
Nangu ñu jàng, Nangoo ñu laaj. Booy dañuy jékki-jékki rek am, xam nga léegi bi internet amee ba léegi.
Waaw.
Nga dugg ci xool sa kër, teg sa benn ordinateur, teg sa benn clavier.
Mu yomb.
Wala sa benn kii, nga déglu benn son. Léegi boo woyee sax da nga dugg ci benn
logiciel.
Logiciel.
Defar ko.
Defar ko, génnee ko.
Nga xam ne lii du yow.
Non, du yow.
Te bu njëkkaan loolu amul.
Non, du yow. Même da ngay jouer fausse note, nga dem ci logiciel bi, da nga koy Da koy corriger mu Note bi juste.
corriger. Mu juste. Dëgg la.
Comprends nga?
Ouais.
Te ñun suñu temps, ñun bi ñuy musique, dafa amoon un grand Amadou Ba.
C'est ça.
Maa lay wax lu doy waar. Yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin, Moussa.
Ba mu san génnee cassette, balaa mu koy teg rajo, da koy déglu. Xool ba xam musicalement, parole yi ndax jaar na yoon. Loolu la kii Michael Souma.
Oh, moo ma jàngal animation.
Yeah, parce que dafa am ñoo xam ne Ah, xam ak kan?
Ci moom laa jaar ah. Waaw.
Aziz Coulibaly.
Billahi.
Dafa am ñoo xam ne ay légendaire lañ.
Dëgg la.
Ci animation.
Dëgg la.
Yéen na ngeen ñëw topp ñooñu, yaa DJ Boubs.
Ndeysaan.
Pape Cheikh Diallo.
Ndeysaan.
Comprends nga?
Ah.
Cheikh Sarr ñëw topp ci yéen.
Dëgg la.
Parce que àdduna, boo jàng rek di nangu jàng nag. Nangu xam ne ñi la jiitu am na lu ñu mën. Sa xel day Day ubbeeku.
Dëgg la.
Ñun suñu temps musique bi dafa, parce que man dama daan, dañ daan jouer Lamine Faye daaw ñu may jàmm. Man Père Cheikh Tidiane Tall moom ma njëkk gëm. Tay maa ngi ki nalaam moom mu tuddee Moussa Traoré kër gi.
Ndeysaan.
Moom mu tuddee Moussa kër gi. Comprends nga? Moo tax man dama am fu ma jaar foo xam ni du ma def lu.
Non, amoo droit.
Waaw, aw ma droit, aw ma droit. Mi ngi mel tey un Papis Konaté, un Dembel Diop, les grands musiciens amuñu droit def lu. Des fois da ngay jouer sax booy naan waaye grand dañoo xewi. Te xamuñu ñun li ñuy def noonu.
Musique dafa am ay normes.
Dafa am ay normes quoi.
Am ay normes.
Dafa am ay normes quoi.
Te normes yi du mës a soppeeku.
Non, jamais, jamais.
Normes yi.
Parce que
Gis nga musique. Fi mu ne ci do ré mi fa sol la si do.
Mais Mais tu sais, moo tax man bi may def musique, ma dem jàng ko conservatoire.
Fii ba àddina di tukki du fa jóge. Notes yi.
Pour jàng solfège. Pour xam les normes.
Dëgg la.
Parce que des fois gis nga mesure ngay compter mesure 1 2 3 4, pour ñoom dafa yomb.
Mais est-ce que xam nga ni am na artiste ak ay musiciens yu xamul mesure?
Nicolas, tey am na booy yu bëri yoo xam booy tey booy ñëw ne leen tëggale ma 6 8, xamuñu ko.
Mais xamuñu ko.
Te 6 8 mooy yaaba.
Mais déglul kii.
Yaru naa ndeysaan. Waaw.
Ah.
Waaw, ndeysaan.
Kii mooy.
Non, Aliou Mender man.
Ah.
Allo.
Beneen affaire.
Waaw.
Allo. Salaamaaleykum.
Oui, mais Kal.
Mais boy Grand Der, yaa ngi ak Moussa. Ah.
Affaire bi non. Def affaire bi nga leen boy grand der nga grand boy.
Mais non, mais xoolal, wuy ma, boy Grand Der. Parce que xam nga lu tax boy ah.
Non, moom Mais déglu ma Kal.
Waaw, waxal, waaw.
Dafa am lu ma koy woy Daadu.
Mais boy Grand Der.
Waaw. Kal.
Mais grand, yaa ngi ak sa xarit ah.
Mais je suis vraiment content, vraiment content naa trop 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 ci du ma wax sax invitation bi ak interview bi, mais dama koy tudde neneen, mooy reconnaissance. Ça vraiment, c'est une genre de reconnaissance, de reconnaître les bonnes choses que les gens ont eu à faire dans leur vie et dans leur carrière. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu le monde entier, di nuyu Kals ba mu nga xam ne que il connaît les bonnes choses.
Jërëjëf.
Et heureusement, il a aussi pris les bonnes heures. C'est-à-dire samedi matin, les gens se réveillent pour écouter de la bonne musique sur la RFM 94.0.
Ndeysaan. Jeex na. Xam nga émission bi maag yow a ko bokk. Émission bi xam nga maag yow a ko bokk.
Oui, ñoo ko bokk, Moo tax
Ndax dama lay faral di woo ne la mais grand, nan laay def suba?
Waaw, moo wax la li ngay def, mais bon, da tu es quelqu'un de généreux rek, mais xam nga yow sax xam nga li nga war a def, xam nga. Je comprends que ni yow xam nga, mais c'est parce que da nga ba yaatal rek bëgg ma ci boole, mais yow tu comprends. Bon, sinon, xam nga voilà.
Mais grand, su ma la waxee Moussa Traoré,
Non, Moussa, xam nga Moussa, dama Non, dama lay wax Moussa, dama koy nuyu déjà di ko sargal.
plus sérieusement, sa xel ci lan lay dem?
Jërëjëf.
Mais Moussa, maa ngi lay nuyu respectueusement.
Maa ngi lay fay bu baax, mon frère.
Waaw, parce que yow suma rakk nga, suma xarit nga, et ça date pas d'aujourd'hui.
Non, loolu dafa yàgg, loolu dafa yàgg.
C'est-à-dire, pour te dire, ça fait, je sais pas, presque une semaine mi ngi nii maa ngi répété.
Waay.
Hier dem ci guddi.
Dëgg la.
3 heures, 4 heures du matin la ñu jóge cosaan pour préparer soirée Mais dama Kals, dama fu mu toll nii fi may waxee yow nii, Maa ngi nii sol, macha Allah, ba ni jug dama war dem tourner ji clip nii nii léegi léegi à midi laa am rendez-vous pour dem tourner benn clip bu bees.
Dëgg la. Waaw, soirée bi bilaay. Ndeysaan.
Mais normalement dama waroon na bi ma jullee fajar pare dama waroon nelawaat parce que dama am soirée bu mag tey, mais dama xam ne yow la ñu invité.
Ndeysaan, jërëjëf.
Donc ala kulli alin, bala may dem sax sama tournage clip, il faut que ma wax ci yow. Li may wax ci yow mooy du xam nga Olof Njaay def ni wax ji gàttal ko moo gën guddal ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye leeral ko aussi moo gën lëndëmal ko. Xam nga luy leeral ko? Moussa Traoré est quelqu'un de très bien.
Jërëjëf.
Macha Allah, du ma wax sur toute la ligne parce que loolu moom Yàlla rek moo ko mën. Mais au jour d'aujourd'hui, Moussa fait partie des très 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 grands instrumentistes du Sénégal. Parce que il s'est battu.
Ndeysaan.
Dafa am benn woykat bu tudd Alioune Mbaye Nder booy benn morceau bu tudd Courage. Am na benn mot bu ndaw bu ca ne bu mën a defar lu ne ci àdduna. Parce que nit ku su ko amul pour mu persévérer dans ce qu'il fait day nekk problème. Xam nga moo boobu lan la?
Dëgg la.
Gëm sa bopp. Te Moussa loolu la def.
Ndeysaan.
Dafa gëm boppam, xam ni soutien de famille la, xam ni il a été éduqué par sa grand-mère, maamam moo ko yar. Il a perdu très tôt ses parents, papam ak yaayam. Mu ñëw ci groupe mythique bu ñuy wax Lemzo Jamono. Mu ñëw noonu mu mel noonu, xëy na indaale na ko fa, mooy toxul naanu dugg ci dara lu ñàkk fayda. Mais bu mu ñëwee aussi loolu fa la ko fekk. Ñun xamuñu lu dul way ak liggéey ak teg ko ci yoon ak fexe li nga defoon yaa 30 ans buñ ko tegee tey jii mu mel ni tey la affaire yi gën a taxaw. Moom dina leen expliquer, am na ay anecdote sama diggante ak moom ak Lamine Faye ak Moustapha, dana ko wax. Parce que xam naa li mu ci denc bari na, mais am na ñu ci mën a wax yoo xamante ni bi kenn du ko dindi. Parce que il était vraiment jeune, mais il a assisté tous les débuts d'Alioune Mbaye Nder au Lemzo Jamono. On était ensemble et c'était un groupe très fort qui a marqué la musique sénégalaise et jusqu'à présent, et je parle pour tout le monde, tout le monde. Amul kenn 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 kuy def musique sénégalaise tey jii te nekkoo di tibb ci Lemzo Jamono defar. Ba léegi nii, et je dis tout le monde là, tout le monde.
Ñëpp ñëpp kay.
Te wax ko ñaawul parce que Ma wax ko ñaawul parce que alhamdulilah, y en a quelques-uns, maanaam am na ci ñoo xam ne que ñu koy def defin bu baax, defin bu rafet, defin bu jaar yoon.
Non, mais bien sûr. Dëgg la. Dëgg la. Bien sûr.
Malheureusement am na ñeneen ñoo xamante ne bii dañoo xëy rek nekk ci.
Ndeysaan.
Mooy li mu doon wax léegi, ñu ngi koy defee beneen anam. Mais bon, boy dañ leen koy nangul parce que pexe amul.
Jeex na. Ndeysaan, dëgg la, pexe amul.
Dañ leen koy nangul, pexe amul. Waaw, pexe amul, waaw.
Mais grand, Tey xam nga ni yëg nga tout à l'heure ni annoncé naa ni damay démarrer sama carrière de danse tey dama war a fecc. Yow loolu yëg nga ko?
Non, tu vas avoir des problèmes. Non, di nga am ay problème nag.
Non, parce que man faxas bi dama ko répété. Te tey dama war a faxas biir cosaan.
Ah bon, faxas bi nag. Non, xam nga luy dellu si cosaan.
Waaw.
Jàngal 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 xale bi. Gars yi jox ko Moussa, jox ko.
Waaw. Waaye billaay ndeysaan.
Jeex na, mais ñi ngi joxante rendez-vous ci kanam cosaan et puis fàttaliwaat sénégalais yi Moussa,
Mais en tout cas
Waaw.
tey dañuy teel a tàmbali, ah, dañuy
Moussa kontaan naa trop.
Incha Allah.
Waaw.
teel a tàmbali 23h la Alioune Mbaye Nder woote parce que 2h du matin dañu bëgg a libérer ñëpp.
Waaw. Mais dëgg la.
Ah.
Mais
Ah, Moussa il comprend la moo tax ñuy def loolu. Xam nga
waaw.
Waaw.
surtout mag ñi dañu bëgg a génn.
Waaw.
Te pratiquement boo seetloo sax ndeysaan nit ñi amatuñu fu ñu dem, surtout les grandes personnes.
Dëgg la. Waaw.
Te vraiment yenn soirées yi guddee, yéen ñuy guddee, te am na yenn endroit yoo xamante ne bi mag
Day métti.
Dëgg la.
ñi aussi duñ fa mën dem.
Jeex na.
Te Alioune Mbaye Nder peut-être am na chance, Moussa Traoré am na chance ba am benn population, benn public boo xamante ni dañu màggandoo ak suñu musique. Donc duñu mën dem ci yenn endroit yi te dañuy bëgg a génn. Moo tax ma jël concept bi def ko Cosaan, nga xam ni que c'est une salle mythique, ñëpp xam nañ histoire Alioune Mbaye Nder ak Cosaan. Mais dañu commencé 11 heures du matin tas 2 heures, ñëpp ñibbi nekk ci seen jàmm.
Jeex na.
Te Moussa, yow mën ngaa wax ci Nder, mën nga wax ci Setsima Group, voilà, doxalal.
Mais kontaan naa Nder.
Mais waaw.
Di la gërëm aussi.
Ndeysaan.
Parce que lii dafa neex.
Jërëjëf.
Parce que dañ ne ànd bu yàgg bu ne dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Te wax sa mbaaxu waay du wàññi sa mbaax dara.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mais yow da nga baax.
Déedéet.
Ba pare loolu moo tax man soo ma wooyee damay ñëw.
Jërëjëf Moussa.
Moo tax boo ma wooyee damay ñëw.
Dëgg la, dëgg la Moussa,
Parce que loolu la ñu séq.
Dëgg la.
absolument.
Yal na Yàlla defal jàmm.
Jeex na.
Jërëjëf.
Yaa xam li nga bëgg sa carrière bi.
Amiin.
Laal na ko Yàlla mottali.
Amin. Dañu liggéey lu bari maa yow Lemzo Jamono, lu metti, voilà.
Non, lu bari. Mooy yéen yow tàmbali non billaahi.
Muy toog ci banc, muy toog ci banc di tëgg moom Moussa, waaw.
Gis nga bi ñuy répété Lemzo Jamono.
Waaw. Waaw.
Tafa Fay la woon.
Waaw.
Man moom Lamine Faye.
Ah. Ndeysaan.
Man dama doon ba laa doon jël. Di téye rythme.
Ndeysaan. Waaw.
Ne dañ ko daan woyloo ba muy jooy.
Ndeysaan.
Loolu moo tax gis nga kenn mënu ko nax ci musique nag.
Ndeysaan, déedéet, déedéet, déedéet.
Boo seetloo woykat yëpp moom la ñuy jël de.
Mais dëgg la.
Waaw.
Mooy royukaay bi.
Mooy royukaay bi.
Donc rendez-vous le 11, Nder.
Dafa comprendre mais.
Waaw, le 11.
Le 11.
Moussa.
Mais wuy ma.
Waaw.
Nder.
Moussa, il faut ñu jël Moussa.
Waaw.
Moussa, bàyyi sa affaire nga def xar mat yi bari na, ñëw ñu répété benn morceau boo xam ne dañu ko tëgg le 11.
Non, mais dama ñëw, mais xoolal, dama ñëw sa kër ak gars yi parce que ñi may sargal mooy 6 comme 9.
Ñu répété benn morceau maag yow laa wax.
Non, bien sûr.
Ñu toj le 11.
Non,
Bàyyi sa affaire nga def xar mat bi dafa bari, léegi semaine bu toj.
Waa non, jeex na, waa jeex na, ok.
Jeex na, jaajëf.
Jaajëf.
Ñaari xarit ñooy waxtaan, Nder Boy ak Moussa.
Ndeysaan. Macha Allah.
Mais le 11 moom ñi ngi ci invité Sénégal yëpp.
Yëpp yëpp.
Ah, parce que lu garaaw lañ nar a def.
Waaw.
Et puis ñëpp dinañu ñëw.
Ah.
Ma gis na nga jël ñaari nit.
Waaw.
Nga jël Makhtar Diop suba teel, def ko parrain.
Waaw.
Jël Viviane def ko marraine, lu tax?
Bon, benn Viviane, ça fait 23 ans maintenant maa ngi ci moom. Ñu ngi liggéey te dara mësul ñaaw.
Ndeysaan.
Xam nga des fois bëñ ak làmmiñ ñoo ànd. Ah. Des fois di ngeen waxal, di ngeen jàppal, c'est normal. Mais dafa rafet. Tey may def ñu may sargal 6 comme 9, benn label la boo xam ne macha Allah ñu ngi def ay événement, ñu gis sama liggéey, ñu ne dañ may sargal, may leen ah man de bu ma sañoon bu ñu may sargal ñu ne Sorano, may leen non, nañ ko def ci benn milieu fii ci Sénégal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
May leen comme maa ngi liggéey Viviane.
Waaw.
Te Viviane dafa am benn boîte de nuit.
Waaw.
Maa ngi jéegu ci publicité bi ah.
Mais c'est normal, Viviane ci kër la bokk, waaw.
Victoria Victoria Club.
Club, oui. Di boîte bu rafet.
May tëgg ak moom.
Te xew.
Te bi ma ko waxee, ma ne ko ah ba dañu maa bëgg a sargal, mais fii laa ko bëri, mu ne ma sa yëf la.
Rue Victor Hugo la nekk.
Waaw, mu ne ma sa yëf la.
Waaw.
Sa yëf la, kon ko am na fu ma teg.
Dëgg la.
Waa léegi man su may liggéey ni 23 ans, ma war a def marraine, am naa ay marraine parce que mënu ma def ñëpp seen photo.
Dëgg la.
Mais ma jël photo bi def ko.
Ndeysaan.
Mais moom su ma ko deful marraine, kan laa koy def?
Kan nga koy def bilaay.
Damay laaj Sénégalais rek.
Reconnaissance.
Parce que et puis am na lu ma jamono yële passé, am na loo xam ne sax du waxul média wala dara.
Waaw.
Feebaroon naa fi temps yii passé, feebar bu metti.
Ndeysaan.
Bon, Yàlla baax na quoi.
Yàlla baax na. Alors Ibou.
You know, xam nga.
Ban question ngay tëjee?
Matar Diop suma teen nag.
Waaw.
Moom it même chose, dafa jël.
Matar ku baax la.
Yeah, dafa jël.
Matar naanaan la.
Dafa jël.
Waaw, sama xarit la, daf ma bàyyi fan yii rek.
Dafa jël Dafa jël orchestre Sidi Diop.
ku baax la. Waaw.
Groupe.
Waaw.
Dénk ma. Ne ma grand, yow laa wóolu.
Ndeysaan.
Yow laa dénk.
Ndeysaan.
Booy yi. Loolu dafa rëy. Man damay dox ci reconnaissance. Man soo ma reconnaître, soo ma kiiwee rek, man noonu laa mel quoi. Man damay joxe ba mu jeex. Waaw, noonu daal la demee, moo tax ma jël Viviane def ko marraine, Matar suba teel.
Suba teel.
Waaw.
Ibou, looy tëjee ak Moussa?
Voilà, mu nekk lu am solo Kals. Moussa, est-ce que mun nañoo xam lan la ñuy xaar ci 37 ans de carrière yu ñu war a féete? Sargal bi ñu ci war a sargal, est-ce que mun nañoo xam lan lañ ciy xaar ñun ñi nga xam ne dañoo war a ñëw fekkee si sargal bi?
Musique bu neex.
Musique bu neex.
Ak ambiance.
Waa ambiance, man Man j'aime la musique.
Lii moom maa la ko wax. Ambiance.
Ba pare tey ku fa ñëw, Ndeer jóge na fi léegi. Fallou Dieng day ñëw.
Fallou Dieng.
Amar Samb. Maada Ba. Dama ko bëgg a seeti, il faut mu ñëw parce que ñun ñoo àndandoo. Kon man su may sargal, ñoom la ñuy sargal.
Dëgg la.
Sidi Diop, Viviane, Wally Ballago Seck, maa ngi koy woo nag, jotuma ko. Comprendre nga?
Kon mën nañoo xaar daal retrouvaille.
Pape Diouf.
Lemzo Jamono.
Waaw, Pape Diouf.
Ci sargal bi.
Waaw, incha Allah, loolu laa bëgg. Salam Diallo, ñoom ñëpp laa bëgg ñu ñëw parce que aussi man la ñuy sargal te maa ngi ñoom ñoo àndandoo demandoo ba daa maa ngi woo ñëpp, Aïda Samb ak Tité, ñëpp laay woo Ñëpp, parce que man ñëpp laa tëggal.
ñëw. Jeex na.
Waaw.
Moussa, kontaan naa ci yow. Waxtu bi moo ñu commencé dab.
Waaw.
Parce que 11h midi lañ doon waxtaan. Man maa ngi woo personnellement ay nit yoo xam ne xam naa ni dinañ ñëw.
Ah, bëgg naa ko.
Jàpp ci jëli CSB.
Yow. Waaw.
Yaa ngi ci biir. Maam Cheikh Jéri Ngone.
Waaw.
C'est mon ami.
Maam Cheikh, waaw.
Maam Cheikh.
Sama xarit la.
Ñëwal jàpp ci bés bi.
Waaw, bëgg waaw.
Ah, maa ngi woo Maodo Malick Mbaye.
Jeex na.
Ah, grand Maodo Malick.
Ndeysaan, macha Allah.
Serigne Mbacke Ndiaye.
Waaw.
Maa ngi lay woo, ñëwal jàpp ci bés bi.
ku baax, ñu baax.
Mi ngi ñuy déglu sànq ba léegi.
Ñu baax waay.
Léegi rek la may yónnee message. Yàlla xam na ko.
Macha Allah, dëgg la, ñu baax.
Ah, Serigne Mbacke, maa ngi lay woo.
Ndeysaan.
Ñëwal jàpp ci bés bi. Ah, Moussa Sow, Cogère APR, maa ngi lay woo, ñëwit ñëwal jàpp ci. Sama gars yi nga xam ne yëpp yàgg nañ maa jàppale, ñëw leen. Mais maa ngi ciy woo Moussa El Hadj Nguy. El Hadj Nguy nag Kaolack la nekk.
Macha Allah.
Moom mooy adjoint wu Serigne Fallou bu ASC Saloum.
Ndeysaan.
Ñu yéeg en deuxième division.
Macha Allah.
Borom Kaolack d'abord, bëgg naa nga woo ko ci bés boobu.
Incha Allah.
Ah.
Jeex na.
Moom it mi ngi ñëw, ñu ngi koy woo di ko xaar.
Waaw.
Merci beaucoup Moussa, lan ngay tëjee?
Mais di tëjee rek di gërëm ñi nga xam ni mooy ma waa Medina.
Waaw.
Fi ma juddoo.
Waaw.
Ak waa Géejawaay, léegi fa laa dëkk. Suma famille jabar.
Waaw.
Sumay doom. Suma waa kër, suma famille. Waaw, man suma famille ñëpp ma bëgg.
Jeex na.
Waaw.
Kontaan naa de.
Mais di gërëm aussi.
Waaw.
Dafa am ko tudd sànq.
Waaw.
Suñu grand Cheikh Seck.
Cheikh Seck, waaw.
International, parce que kooku Dafa def Medina lu xoolal jàkk bu fi baax.
oui. Waaw.
Moom la.
Ndeysaan.
Moom day tabax ay jàkk di dem rek.
Ndeysaan.
Grand Cheikh.
Jeex na.
Mais bégee.
Kontaan naa.
Waa
Mais Moussa, mbaa xam nga ni bégal nga ma tey?
Waaye yow, mais dafa gàtt waay ah.
Mais bégal, mais dañu am partie 2 de.
Ah.
Lii avant anniversaire.
Ah waaw.
Après anniversaire dañuy dolli.
Waaw, fay dolli.
Yow fii sa kër la.
Waaw, di gërëm.
Foog ngay jaar di ma seet ñuy wax.
Maa la wax loolu, di gërëm Cheikh Tidiane Ba.
Waaw, Cheikh.
Messi, parce que mu tax.
Waaw.
Parce que moom daf ma yàgg jàppale.
Mais mon grand Bamba Fall aussi, maa ngi koy nuyu de.
Waaw, monsieur le maire.
Bamba Fall sama xarit.
Moom suma waay la.
Waaw.
Ñoo doon joué le théâtre.
Jeex na, mais kontaan naa ci yow.
MC bégee suma gars yi.
Amal jàmm.
Yàlla ñëpp am jàmm.
Voilà, merci beaucoup, ça a été un plaisir. Di gërëm bu baax, mais di gërëm bu baax waa ASC Orix garab gi. Voilà, ñoom tey dañu war a jouer, sinon demain Aba nee na ma gars yi dañu war a jouer départemental, waa ASC Orix garab gi demain. Di bëggee bu baax Njawar, président Habib Soumaré, di leen bëggee Njawar Laay ak président Habib Soumaré, waa Caaroy Orix, di leen siyaar bu baax a baax. Merci à tout le monde. Journal bi léegi-léegi avec la rédaction. Et puis Moussa Traoré, bu leen fàtte ni vendredi 11 ña nga jëm fële ca boîte bi nga xam ne ñun ñëpp ña nga fa war a dem, muy Victoria bu Viviane, vendredi bi ci 37 ans de carrière yi. Merci beaucoup à toutes et à tous. Ba samedi prochain.